Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala di dellu si ci jataay yi ñu sumboon ci kitaabu siyaam, ci téere Bulughul Maram bu alxaafid Ahmad ibn Ali ibn Hajar rahimahullahu taala. Ñu nekkoon ci koor yi nga xam ne waxoon nañ ne dañ koo sopp mbaa ñu sunnaal ko. Kadalika ci buntu bi dina fi lim bis yi nga xam ne dañ koo teree woor. Ñu taxoon ci xadiisu Abi Saïd fi mu waxee ne: wa an Abi Saïdin alxudriy radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillah illa baacada allahu bidalika alyawmi an wajhihi nnaara 70 xarifa. Muttafaqun alayh, wallafdu li Muslim. Mu teg ci xadis bii di xadis Abi Saïdin alxudriy radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne amul benn jaam ci jaam Yàlla yi koo xam ne dafay woor benn bis ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, lul ne jaam boobee Borom bi tabaraka wa taala dina ko soril sawara ci bis booba luy tolloog 70 at, maanaam 70 at ñu soril la ko sawara ci benn bis boo woor ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Lii di ngëneel gu rëy, ngëneel gu màgg gu ñëw ci koor. Fii nag dafa wax bis bu nekk, bis boo mënti woor, bu fekkee ne ci bis yi nga xam ne dañ koo soppa woor, muy sunna nga di ko woor, nga woor ko te Yàlla subhanahu wa taala tax, benn bis rek ñu soril la ci sawara 70 at. Kon bu fekkee weeru koor la nag, di nga xam ne farata la, di weeru màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na xadis bi des na ci jëlee ay njàngat yu bari. Bokk na ci yooya fadilatu as-sawm fi sabilillah, ngëneel gi nekk ci di woor ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Wax ji mu wax ci xadis bi ne man saama yawman fi sabilillah, boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirim. Am na ñu ne liñ jublu ci fi sabilillah ci xadis bi mooy ngay woor ci jihaar ci yoonu Yàlla, maanaam nga nekk ci jihaar, ci xare, ba noppi di ci boole koor, di ci boole ak koor, comme ni ko al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala waxee fii ne, mu ne wa hada muqayyadun xatman bima ida lam yakun fihi naqs fi quwwati al-jihaad. Loola nag des koy tënk ci bu xamee ne boo xamee ne jihaar booba muy def bu wooree du ko jural faiblesse, du ko jural ñàkk kàttan ba mën a taxawee farata su màgg soosu. Rawatina bu fekkee jihaar boo xam ne farata la te koor gi ngay koor naafila la, kon doo def naafila boo xam ne da lay jural ak yonjax ak faiblesse ci jaamu Yàlla ju màgg ji nga xam ne farata la bu boobaa. Waaye bu fekkee ne mën nga koo boole te du la jural loola, la shakka ne loola lu màgg a màgg a màgg a màgg la. Bu fekkee ne nag dala koy jural, bu boobaa doo ko def, comme ni nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy ubbi Makka Jàmbaar ya, saxaaba yi, da leen waxoon ne innakum mulaaqul aduwwi gadan wal fitru aqwa lakum fa aftiru. Xadis baa ngi ci Muslim. Mu leen ëllëg day da ngeen war a dajeeg noon bi, ëllëg da ngeen di dajeeg noon bi, te ngeen dog ci ngeen di ëpp kàttan, ci ngeen di gën a am kàttan, kon na ngeen dog. Waxoon nañ leen ci lu weesu ne leen fatxu Makka ci koor la amee woon, ci weeru koor la woon fatxu Makka bi ñuy ubbi Makka, comme ni nga xamee ni kadalika Badar ci weeru koor la amee woon. Mu xamal leen ne comme suba da ngeen di dajeeg noon bi te ngeen dog ànd ak seen cawarte, ànd ak seen kàttan moo gën, kon na ngeen dog. Kon loola la ñuy tënkee bu fekkee ne koor ga du ko jural li nga xam ne mooy ak faiblesse. Beneen déggin ba fii fi sabilillah, boroom xam-xam wax ko ci xadis bi, mooy woor bis rek ci yoonu Yàlla, woor bis rek te Yàlla tax, nga woor bis boo xam ne sunna la ñu woor ko, nga woor ko te Yàlla tax, kooka dees koy soril sawara 70 xarifan, 70 at. Loolu di lu mag, waaye comme ni si borom xam di wax, comme ni ñu ko waxee léegi, bu fekkee ne wooruk sunna ci la ngëneel gu réy gi nekk, ana lii di wooruk farata, lii di Ramadan, bis boo sa woor la shakka ne moom moo gën loola fuuf. Day dëggal kadalika la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci beneen xadis ba ne as-sawmu junna, maanaam lii di koor kiiraay la, dafay tee boroomam dugg sawara. Koor kiiraay googa am na ñaari pirni ci boroom xam-xam yi. Kiiraay la ci digganteem ak bàkkaar yi, koor dafay dox sa digganteeg bàkkaar, waaye it kiiraay la sa digganteeg sawara. Ni mu nekkee woon kiiraay fii ci àddina, ëllëg yowmal qiyaama koor googa mooy dox sa digganteeg sawara. Kadalika xadis bi des na ci jëlee ithbaatu naar, lii di sawara lu am la, lu sax la, bal jamono jii lu ñu sàkk la ba noppi. Wannaaru waljannatu xaqun wa huma mawjudataani la fanaa lahuma. Lii di sawara ak aljana lu am la jamono jii ñuy wax, waaye lu sax dàkk la. Kër gu ci nekk ci ñaari kër yooyu am ci jaam yi ñoo xam ne foofu la ñuy jëmi. Borom bi tabaraka wa taala waxoon nañ ci téerim bi ne wattaqu nnaar allati uiddat lil kafirin, na ngeen moytu, na ngeen ragal sawara si nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la waajalal ñi weddi. Xadis bam sa teg di xadisu Aisha radiyallahu taala anha, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu xatta naqul la yuftir wa yuftiru xatta naqul la yasuum, wa ma raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam istakmala siyaama shahrin qat illa ramadan, wa ma raaytuhu fi shahrin akthara minhu siyaaman fi sha'ban. Muttafaqun alayhi wal lafdu li Muslim. Sunu yaay ji di Aisha radiyallahu taala anha mu ne Yonent bi day sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na woor. Ba léegi ñu ngi ci kooru sunna yi, koor yi nga xam ne sopp nañ di ko woor. Mu ne daan na woor ba ñu ne sax ne moom dootul dog, maanaam di tegle ay fan di woor chaque jour, muy woor ba ñu ne ah moom day chaque jour day woor. Yenn saa it mu dog ba ñu ne xanaa moom dootul woor, maanaam dog ay fan yu bari ba ñu jàpp ne dootul woor. Noonu la dëkkee woon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom sunu yaay ji Aïcha radiyallahu taala anha nee na musuñu koo gis nag mu woor benn weer ci weeru Yàlla yi ba mu mat sëkk, weer wi yëpp mu woor ko lu dul Ramadan, lu dul Ramadan. Kadalika musuñu koo gis ci wenn weer mu woor lu sa ëpp, maanaam weer wu ëpp lu mu daan woor di ci woor lu bari baraw Shaabaan. Shaabaan Da si daan woor ay fan yu bare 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 baraw mboolem weer yi. Shaaban mooy weer wi jiitu koor, ñu koy wax baraxlu. Baraxlu la ëppoon lu muy woor ci ay fan, donte ne du ko woor lépp, comme ni nga ko waxee ci kaw, du ko woor lépp, waaye daan na si woor lu bare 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 bare, ndax mësta woor benn weer ba mu mat sëkk lu dul weeru koor. Xadis bi des na si jëlee si ay njëriñ li ñuy tuddee nit ki ci jaamu Yàlla yi mu si tanwi, maanaam di si def ay façon, moo xam koor la wala ay jaamu Yàlla si wàllu julli la, jaamu Yàlla si wàllu joxe la, sa alal ak saraxe. Te moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo sa tolloon foo xam ne kenn du ko sa dab, ni mu daan jullee ay guddi ba ay tànkam di xar ak a fut. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan barile lu mu daan woor ay bëccëg, noonu la daan tabee ci wàllu joxe. Loolu la ñuy tuddee at-tanwi. Moo tax mu ne fii anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam yunawwi'u ibadat xasba ma taqtadihi al-maslaha. Kadalika ci xadis bi wax ji mu wax ne day woor bañ yaakaar ne dootul dog, mu dog, bañ yaakaar ne dootul woor, lool ci tanwi boobu la bokk, maanaam xasabal maslaha, mu aju rek ci maslaha bi fa mu ëppee. Boo gisee ne boo wooree moom moo gën nga woor, boo gisee ne tey day nga dog moom moo gën, ndax am na yeneen yu gën a nekk farata yoo xam ne boo wooree koor gi mën na laa tee doo ko def, nga dog. Comme ni ko as-salafu saalih daan waxee ne kenn ku ci nekk ak bunt bi la Yàlla subhanahu wa taala yombalal, ubbil la ko ci buntu jaamu Yàlla yi, nga ci góorgóorlu. Am na ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen di yombalal ci wàllu koor, ñu ñeme ko lool, di woor ay sunna yu bare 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 bari. Am ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ubbil leen ci buntu guddi julli, ñu mën ko lool, di ci góorgóorlu. Am ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ubbil leen ci seen wàllu alal, ñu koy def ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala te Yàlla rekk tax. Bunt boo xam ne rek borom bi tabaraka wa taala yombalal na la ko, nga góorgóorlu ci. Ñaareel ba mu ne annahu yanbaghi lil insani an yasuusa nafsahu fi al-amali as-salih wa yurawwidaha ala al-amal wa yattabi'a ma huwa anfa. Jaam bi li ko war mooy muy tàggat bakkanam, di ko tàggat ci wàllu jëf yu baax yi, ak di xool saa su ne lu koy gën a jëriñ. Comme nañ ko waxee, bakkan ci loo ko tàggat rek loolu lay miin. Boo ko tàmmalee ak tayal ci jaamu Yàlla yi, mu yóbbu la ci ak tayal rek. Waaye boo ko tàggatee ci saa su bëggee tayal nga yëkkati ko, di ko defloo la nga koy defloo ba mu miin ko, bu boobaa it mu miin ko rek. Des na jëlee ci xadis bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanul woor weer ba mu mat sëkk ci naafila. Amul benn weer bu mu woor ba mu mat sëkk ci weer yi ci naafila. Weeru koor rek mooy li nga xam ne nii koy woor ba mu jeex, ndax farata la. Des na ci jële it sunna gi ñu sunnaal ak yoonal gi ñu yoonal, sopp gi ñu sopp nit ki di bari lu muy woor ci Shaabaan, di si woor lu baree baree bari, ndax moo doon woo weer wi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp daan woor ci ay fan. Shaabaan nit ki di si woor lu bari, mooy weer wi nga xam ne moom moo jiitu weeru koor, comme niñ ko waxee léegi, di baraxlu. Xadis bam sa teg di xadis Abi Dhar, mu ne wa an Abi Dharrin radiyallahu anhu qaal: amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nasuuma min ash-shahri thalathata ayyam, 13 wa 14 wa 15. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahhahu Ibn Hibban. Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, Jundub la neex nga ne Jundab ibni Junaada al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan digal ñu woor ci weer wi ñetti fan yii. Ñetti fan yooya mu ne ñooy yan? Muy le 13 ak le 14 ak le 15 ci weer wu nekk ci weeru Yàlla subhanahu wa taala. Weer bu demee ba am 13 fan ak 4 ak 14 fan baak 4 ak 15 fan baak 5, ñetti fan yooya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan digal ñu ko daan woor. Xadis bi lees ci jëlee mooy ne yoonal gi ñu yoonal woor ñetti fan yii ak sopp giñ ko sopp. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ñenn ñi ci saxaaba yi, ko su mel ni Abu Dhar. Xadis bi nag précisé ne le 13 ak le 14 ak le 15. Ñenn ñi di ko tuddee ayyaamul biid, ayyaam al biid, te mooy ñetti fan yooyu nga xam ne weer wi dafay nekk kaamil, dafay mat sëkk ba kaw suuf day leer, moo tax ñu tuddee ko ayyaamul biid. Waaye am na beneen xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dasee boyal nit ki di woor ci weer wu nekk ñetti fan, te préciser wuñu ne yii lay nekk le 13, le 14, le 15. Mu dénk ko ñeneen ñi ci saxaaba yi, dénk na ko ñu bari ci saxaaba yi, sawmu thalathati ayaamin min kulli shahr. Xadis booba kadalika xadisun ya Aisha radiyallahu taala anha bi mu waxee ne kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yasuumu thalathata ayaamin min kulli shahr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor ñetti fan ci weer wu nekk. Daf saa teg ne laa yubaali afi awwali shahri saamaha aw wasatih aw axiri. Bis baa ngi ci Muslim. Mu ne ñetti fan yooyu mu daan woor ci weer wu nekk, maanaam moo xam ci tàmbali gi la ko woor wala ci digg bi wala ci fin bi. L'essentiel day woor ñetti fan ci weer wi, moo xam bi weer wi di tàmbali la ko woor wala ci digg bi wala ci fin bi. Kon ñu gis ne ñaari xadiis la, ñaari xadiis la. Nit ki bu ko neexee ñetti fan yi nga xam ne da koy woor ci weer wi mu natt ko ci ayyaamul biid, di woor le 13, le 14, le 15. Bu ko neexee fan yu ko neex ci weer wi mu woor ko ci, moo xam bu weer wi di tàmbali la koy woor wala ci digg bi wala ci fin bi. Ndax ñetti fan yooya lañu waxoon ci ki nga xam ne dafa woor weeru koor ba noppi teg ci 6 fan ci Shawwal, ne dafa mel ni dafa woor at mi yëpp ci yool. Kadhalika ki saxoo lii dafa mel ni moom at mi yëpp woor na ko, ndax ñetti fan yi fan boo ci woor ñu fulandi ko ba muy 10 te weer wi di 30, fan wu ci nekk ñu fulandi ko ba muy 10, mooy weer wi yëpp woor nga ko 30 jours. Ko defee weer wu nekk ngay def noona, weer wu nekk 30 jours ya ngay am yool, weer wu nekk 30 jours ya ngay am yool ba muy at mi. Moo tax kenn si sunu sëriñ yi di al Cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala da daan wax ni nit ki day mën na am yoolub wooru ñaari at ci menn at. Nit ki mën naa am yoolub ñaari at ci menn at. Mu ne ko loola mooy ki woor weeru koor ba noppi teg ci 6 fani Shawwal, at mooma tege na côté, mu saxoo ci at mi yépp chaque weer mu woor ci ñetti fan, chaque weer mu woor ci ñetti fan. Kooka chaque année bu defee loola dafay am yoolu ñaari at, te loola ci ngëneeli borom bi tabaraka wa taala la bokk, ak yërmandeem ak xéewalam yi mu defal xeet wi di xeetub lislaam. Kon bokk na ci mbir yooyu nga xam ne kon sopp nañ ko ci koor, di woor ñetti fan ci weer wu nekk, moo xam Le 13 nga koy woor ak le 14 ak le 15, muy ayyaamul biid, wala yaay tànn ci weer wi ñetti fan yu la neex nga woor ko. Kon ci noona la ñu jëlee kon mbir yi nga xam ne sopp nañ ko ci koor. Gannaaw gi nag Alxaafis Ibn Xajar dina commencé lim ay xadiis yoo xam ne ci ay fan yoo xam ne dañ koo teree woor lay dugg, maanaam koor goo xam ne dañ koo tere, koor goo xam ne dañ koo tere. Ndax lii di koor dafa nekk jaamu Yàlla joo xam ne yenn saay dina war, yenn saay dinañ ko sopp, waaye yenn saay dinañ ko tere, dina nekk lu xaraam, yenn saay dina nekk lu xaraam. Mu di jaamu Yàlla joo xam ne kon atte yu yëpp dina si aju. Kañ lay xaraam dinañ ci ñëw insha allahu taala. Lu su mel ni woor, jagleel na ko xadiis, di woor bisu julli, bisu korite, bisu tabaski, boo koor dafay xaraam. Kon borom bi tabaraka wa taala mooy ki ñuy jaamu, mooy buur bu màgg bi nga xam ne lii ci jamono ji mu ne la defal ma ko, sopp naa ko lool, wareef la, farata la, fii dañ koo sopp, fii dafa araam. Te bu si nekk yow jaam bi la war rek mooy wommatu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak defee ko niñ la ko digalee. Xadis Abi Hurayra la indi fii ne wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yaxillu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun illa bi idnihi. Muttafaqun alayhi, wallafdu lilbuxaari. Zaada Abu Daawud gayra Ramadan. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne du dagan ci jigéen muy woor mukk fekk boroom këram ma nga fa, tukkiwul, lu dul moo ko jox ndigal, lu dul boroom këram moo ko jox ndigal ci koor googa, ndéem koor gu ñu sopp la, ndéem sunna la. Buñ ko waxee nag farata bokk ci. Moo tax mu ne ci riwaayat Abi Daawud mu teg sa ne gayra Ramadan, lu dul weeru koor, ndax bu boobaa weeru koor moom farata la, loo xam ne nii farata la, wala lu Yàlla farataal, wala loo xam ne wareef la, kenn du ci xaar ndigalu mbindeef, ndax Yàlla la ko sant, kenn du ci xaar ndigalu mbindeef. Waaye liñ fi jublu ci xadis bi mooy mu volontaire rek moom ndaw si di woor ci loo xam ne sunna la, lu ñu sopp, bu boobaa na sa am ndigalu jëkkëram. Moo tax alaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala ne xadis bi dees na ci jëlee idamu xaqi zawji ala zawja, maanaam lii di aqu jëkkër, ak bi mu am ci soxnaam ak ni mu màggee ak ni ko sharia màggalee ba daganalul ci jigéen muy woor koor goo xam ne sunna la, mu koy woor te amu ci ndigalam, bu ko defee mooy na. Kadalika nee na bokk na ci liy wane àq bu rëy booba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba wax ni law amartu ahadan an yasjuda li ahad la amartu zawjata an tasjuda li zawjiha. Bu ma doon digal kenn muy sujuudal kenn, jigéen lay nekk, dinaa ko digal muy sujuudal borom këram. Waaye kenn du sujuudal ku dul Yàlla subhanahu wa taala, looloo tax kenn du sujuudal keneen ku dul Yàlla. Ñetteel bi mu ne, wala njëriñ yi jëlee ci xadis bi, annahu la yaxillu lilmar'ati an tasuuma ida kaana zawjuha xaadiran illa bi idni. Am jëlee ci ne kon du dagan jigéen ji di woor bu dee borom kër, borom jëkkër la, maanaam ku am borom kër la, muy woor loo xam ne sunna la, lu dul ci ndigalu jëkkëram, fekk jëkkëram tukkiwul. Loolu it la ci déggee mooy bu fekkoon ne jëkkër ja daa tukki, booba mën naa woor te du si xaar ndigalam, bu fekkee jëkkër ja new fa. Kadalika bu dee amul borom kër, bu boobaa saa su ko neexee lay woor.
Te du ci xaar ndigalu kenn. Waaye ki ñuy wax fi mooy ki nga xam ne dafa am boroom kër, boroom këram tukkiwul, mi ngi toog. Kooka mooy ki nga xam ne du woor feek amu ci ndigalu boroom këram. Boroom xam-xam yi jëlee ci xadis bii ne an almar'ata law saamat wa zawjuha shahid biduni idni fa sawmuha fasid. Kon moom ndaw si bu fekkoon dafa woor te jëkkëram tukkiwul te amu ci ndigalu jëkkëram, koor googa du wér. Koor googa du wér, ndax koor googa da koo teg ci ak moy, ci ak tere. Te borom xam ne dañuy wax ne bépp jaamu Yàlla boo xam ne wala bépp mbir boo xam ne dañ koo tere, dafay wane ne boo ko defee dafay yàqu. An nahyu yaqtadi al fasad, ne lii di ak tere bu duggee ci dara luñ la tere ne bul ko def ci jaamu Yàlla yi wala ci jëflante yi, muamalaat yi, day wane ne loola boo ko defee yow boo forcé nga def ko, dañ naan lii kenn du ko nangu, dafay yàqu, kenn du ko nangu. Kon koor googa kenn du ko ko nangul, na yëg ne ci ak mooy la nekk. Xadis bam sa teg ci ba léegi koor yi nga xam ne dañ koo tere araamal ko, muy xadis Abi Saïd te junjoon ko sànq. Mu ne wa an Abi Saïdin alxudri radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an siyaami yawmayn, yawmi alfitri wa yawmi annahr, muttafaqun alayh. Xadis bi Abu Saïd alxudri Malik ibn Sinan radiyallahu taala anhu nettali ko jëlee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere di woor ñaari bis yii, bis bii di yawmul fitr, di bisu kori. Bu ñu wooree weeru koor ba weer wa jeex, ñu séentu gis weeru kori, ñu xëy mu war a nekk korite, bis booba dafa xaraam suñu di ko woor. Ak bis bii di yawmu naxar, di bisu tabaski. Bisu tabaski it dafa xaraam si ñu di ko woor, ndax ñaari bis yi ay feet la ci lislaam, ay feet la, ñooy ñaari feeti lislaam yi. Te feet li mu ràññee ko mooy ne bisu mbégte la, bisu yaatal la ci wàllu dundiin, du dëppoo ak nit ki di woor. Moo tax sharia araamal ñu di si woor, comme ni mu ñëwee insha allahu taala. Xadis bi la ci jëlee ci ay fawaid, bokk na ci xereñte gi nekk ci yoonal gi borom bi tabaraka wa taala di yoonal ci sharia, comme niñ ko waxoon sànq. Koor ak nekk gi mu nekk jaamu Yàlla ju màgg ci lislaam, yeesaay ñu ne la farata la, yeesaay ñu ne la sunna la, yenn saa ñu ne la sax dafa araam, waroo ko def. Ñaareelu araamal gi ñu araamal di woor ñaari fan yii di bisub kori, muy korite, ak bis bii di bisub tabaski, ne dafa xaraam ci nit ki mu di ko woor. La ñu waxoon fële la ñuy waxaat fii ne saa su ko wooree na yëg ne ci ak mooy la nekk, koor googa dees ko ko nangul, ci ak mooy la nekk. Ñeenteel ba, saxal gi ñuy saxal ne kon ñaari bis yi feet la ci jullit ñi, mooy feetu jullit ñi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ci beneen xadiis, ba di si yaatalal nit ñi ñu si xaw a yaatu si ak dund, ci lekk ak naan ak mbégte, ba sax bis moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ñu tuddee alxabasha, mooy xeet goo xam ne ci boori Éthiopie lañu bàyyee ko woon, nekkoon nañ ci jàkka ja di wayaka def ya ñuy def, ba suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha doon leen seetaan. Abu Bakr bëggoon leen a tere, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyi leen, ndax tey seen feet la. Bu doon bisu julli, bisu julli la woon, mu ne bàyyi leen leen ndax dañoo nekk ci feet. Kon feet daganal nañ ci nit ki di ci ubbeeku tuuti, di ci bàyyeeku tuuti ci wàllu mbégte ak ci wàllu lekk ak naan, waaye ci charte mu bañ a yegg ci loo xam ne lu ñu araamal la ci diine, moo xam ci ay musique la wala lépp loo xam ne ni araamal nañ ko ci lekk yeeg naan yi, loolu moom bokk ci. Waaye fekk mi ngi tënku rek ci lépp luñ ko daganalal ci diine, am na droit bàyyee ko tuuti. Moo tax sax ñu tere ci lii di koor, moo tax ñu tere ci lii di koor. Kon koor googa dafay xaraam ci bisu tabaski, dafay xaraam ci bisu korite. Ba tax na mooy waral ne, aleykum salaam, bu biree ne weer wi feeñ na, bu biree ne weer wi feeñ na, du dagan ci kenn muy woor weeru kori. Maanaam buñ ko séentoo ba ñu yëg ne feeñ na, du dagan ci nit ki di xëy naan dafa woor, dafa woor, waaye dafay xaraam ci moom. Xadis bam sa teg mu ne wa an Nubayshata alhudali radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayyaamu tashriqi ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jal, rawahu Muslim. Ba léegi ci fan yi nga xam ne ak bis yi nga xam ne dañ koo tere woor, lii ñuy tudde ayyaamu tashriq. Ayyaamu tashriq mooy fan yi tegu ci bisu tabaski. Buñ ne tey la tabaski, muy le 10 ci Dil Hijja, ndax waxoon nañ fii démb ne le 9 mooy Arafa. Dil Hijja di weeru tabaski, neuvième jour ba mooy Arafa, ci la nit ñi di taxaw Arafa, ci la ujaaji di nekk foofu. Bu ñu xëyee mooy le 10, bis booba mooy bisu tabaski, bis booba mooy bisub tabaski. Tabaski nag bu jàllee le 11 ak le 12 ak le 13, de fukkeel baak benn, fukkeel baak ñaar, fukkeel baak ñett, ñetti fan yooye la ñuy tuddee ayyaamu tashriq. Ay bisu feet la kadalika, bisu lekk la ak naan, kenn du ci woor. Mu wax fii ne ayyaamu tashriq, ñetti fan yooya di ayyaamu tashriq, ayyaamu aklin wa shurb, ay bisi lekk la ak naan, wa dhikrin lillah, ak tudd Yàlla kadalik, ndax bisi tudd Yàlla la, ndax dañ koo boole ci li ñuy tuddee ashri zil hijja yi nga xam ne dañoo digaloon nit ki muy bari li muy tudd Yàlla subhanahu wa taala ci fan yooya, ak di ko kabbaar moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko màggal. Loolu dafay continuer ci ayyaamu tashriq, te mooy wax ji mu doon wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Kàddu yooyu nga xam ne da ko doon baril ci bis yooya di fukki fani tabaski, dafay woy di continuer ci ñetti fan yooya, di le 11, le 12, le 13, fekk jant ba sowul ci 13e jour ba. Tudd Yàlla yooyu nit ki da koy baril ak di ko kàbbaar moom Yàlla subhanahu, di ko màggal ci fan yooya. Moo tax mu ne ay fani lekk la ak naan, waaye fani tudd Yàlla subhanahu wa taala, du fani càggante, donte ne ci feet lañu nekk, waaye nit ki saa su ne taqoo gi muy taqoog borom bi tabaraka wa taala ci di ko tudd ak di ko fàttaliku saa su ne, même bu nekkee ci mbégte warta fàtte Yàlla subhanahu wa taala, même buy lekk di naan warta fàtte borom bi tabaraka wa taala ci di ko tudd saa su ne. Moo tax mu ne donte ne ay fani lekk la ak naan, waaye ay fani tudd Yàlla subhanahu wa taala li di ayyaamu tashriq, muy ñetti fan yooyu ñu leen wax léegi. Loolu li tax ñu tuddee ko ayyaamu tashriq, ak tashriq ci làmmiñu arab mooy fan yooya dañ daan jël ndawal yi di ko weer ci jant bi, di ko weer ci jant bi. Ngeen ne jamono yooyu ba léegi sax am na ñu koy def. Jamono yooyu ay frigo ki ay congélateur bariwul jamono ji jëkk ja, ndawal li dañ koy weer ba mu wow pour mu mën a yàgg. Ba léegi nit ñi dañ ngay gis dañ koy seel Wekku ko, bu xësee ba wow dootul yàqu, dootul yàqu. Kadalika si naar yi gànnaar ba léegi dañ koy def li ñu tuddee xadiid, dañ koy def ñoom seel ko di ko weer ba mu wow, ko defee après ñu daggate ko di ko dundee ci at mi yëpp. Bu yàpp bi bare dañ koy def noonu. Noonu ñu doon def ndawal li, loolu mooy tashriq. Tashriq mooy noonu ñu jël ndawal li di ko weer ci jant bi. Fan yooyu nag loolu da daan bari, moo tax ñu tuddee ko ayyaamu tashriq, fan yi ñuy def lool comme ni leen ko waxee, ndax rey gi kadalika muy rendi yi ñuy rendi xar yeeg nag yeeg gëléem yi ci fan yooya, fan yooyu yëpp fani rendi la. Par exemple tabaski, ku mënta tabaski ci le 10 muy bisu julli bi, ku si amul loo tabaski nga am ko ci le 11 bi, am nga droit rey, mën nga see rey le 11, mën ngaa rey le 12, mën ngaa rey ba le 13, tant que jant bi sowul, boo amee am tabaski mën nga koo rey. Kon fan yooya rey yi ñuy rey ak ni mu bare ak li ndawal li di bari, dañ ko daan tashriq, moo tax ñu tuddee ko ayyaamu tashriq. Moo taxoon mu waxaat leen ne moom yenente bi soo sallam ne ayyaamu mina, bisi mina, ndax ci la ujaaj di nekk ci foofa ñuy tuddee mina, di ci wetu fa ñuy sànnee jamra ya ci ujaaji, ne fan yooyu yëpp fani rey la, fani lekk la, fani naan la, fani tudd Yàlla subhanahu wa taala. Hadis bi kadalika liñ ci mën a jëlee bari na lool. Bokk na ci ne kon lii di ayyaamu tashriq dañoo tere ci di ko woor, waaye am na exception, dina ñëw ci hadis bi stop. Kadalik des na ci jëlee ne kon fani lekk la ak naan ak yaatal ci wàllu dundiin, ndax ay feet la ba léegi. Foofu la tabaski tamit wuuteeg korite. Moo tax ñu nga dégg ñu naan la julli tabaski ay julli la, maanaam ay fan la. Nit ñi dañuy tabaski premier jour, tabaski le 11, le 12 ba le 13, yëpp ay fani julli la bu dee ci tabaski. Mais koor moom, bu dee koor benn fan la. Bu ñu koree korite benn fan la. Moo tax boo xëyee, maanaam bu ñu la nee korite nañ tey muy premier shawwal, boo xëyee mën ngaa tàmbali woor sa sitt shawwal, kenn terewul di fa woor ndax feet bi jeex na. Benn fan la korite, benn fan la. Waaye tabaski mooy li nga xam ne yaatal nañ ko ba mu yegg ci ñeenti fan, bisu tabaski ak ñetti fan ya sa topp. Ci ak tënk, xadis bi ñu leen wax sànq ne dafay tënk xadis bi mooy xadis suñu yaa Aïcha radiyallahu taala anha ak Ibni Umar radiyallahu taala anhuma. Alxaafis Ibn Xajar teg ko ci xadis bi ne wa an Aïchata radiyallahu taala anha wa ibni Umara radiyallahu anhum ajmain qaala lam yuraxas fi ayyaami tashriqi an yusamna illa liman lam yajid alhadya, rawahu albuxaari. Sunu yaay ji di Aïcha radiyallahu taala anha mook Ibni Umar, doomu Umar ibn alxataab radiyallahu taala anhuma, dañoo wax ne mayuñu kenn muy woor ñetti fan yi di ayyaamu tashriq, mayuñu ko kenn mu koy woor lu dul koo xam ne amul hadi. Ki amul hadi ci aj, xam ngeen ne aj yi ñetti façon aj moo am. Aj bi ñuy tuddee ifraat, ki nga xam ne aj rekk ko tax a jóg, kooku hadi waru ko. Hadi mooy la muy rey, sacrifice ba muy def jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala ci aj, loolu hadi lañ koy tuddee. Moo xam xar la wala nag wala gëléem, lu mu am rek ujaaj bi da koy rey jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Waaye kan la war ci ujaaj yi? Mooy kiy def tamattu wala kiy xiraan, ki nga xam ne dafa jóg ngir boole aj ak umra. Moo xam day jiital umra bi ba umra ba mu sotti, mu génn ci ak armalam, bu aj jotee mu armalaat ngir aj. Loolu la ñu tuddee tamattu. Dafay jiital umra ba umra bi jeex, mu solaat ay yéreem, fu aj jotee mu yéenewaat aj, daldi aj. Loolu tamattu la. Kooka hadi da koy war. Jour tabaski ak fan yee sa toog dafa war a rendi. Loolu nag bokkul ak tabaski.
Kadalika kiy xiraan, xiraan mooy ki nga xam ne dafay lëkkale aj ak umra te du tàqale seen diggante. Aj bi ak umra bi da koy boole, da koy yéene ne labbayk allahumma hajjan wa umra. Kooka it hadyu da koy war, muy gàtt booba muy rey, jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala ci aj gi. Bu fekkee amul gàtt nag, fekkee amul lu mu rey, amul lu mu ko jëndee, kooka da koy war mu woor 10 fan. 10 fan yooya ñetti yi ci aj gi la koy woor. Moo tax fi mu ne la may ñu kenn muy woor fani julli yi di la 11, 12, 13 ayaam tashriq lu dul kooka. Jour tabaski moom dafa araam, du ko woor jour tabaski bi, muy fani julli bu njëkk bi le 10 moom kenn du ko woor, romb nañ ko. Waaye le 11, le 12, le 13 bu ko neexee mu woor ko. Ñetti fan yooya da koy woor foofa sa Makka. Bu demee ba ñibbi nag woor 7 jours, woor juróom-ñaari fan fa mu dëkk. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax ne ci ki nga xam ne nii amul hadi, fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayamin fi lhajj wa sab'atin ida raja'tum. Ki nga xam ne amul lu mu rey ci aj gi, na fa woor foofa ca Makka, na fa woor ñetti fan ci aj gi, bu ñibbee fa mu dëkk nag woor juróom-ñaari fan. Kon kooka rek moom mooy woor ayaamu tashriq. Boroom xam-xam yi wax nañ ne bu ko jiitalee dara new si, maanaam si mais fekk mi ngi si aj lu jiitu ayaamu tashriq di dikk, comme 10 fan yi jiitu si tabaski, moo xam ñoo nga Mina wala demaguñu Mina. Arafa moom waxoon nañ la ne soppuñu si moom muy woor, ndax dañoo bëgg mu am kàttan ci jaamu Yàlla foofu ak di ko tudd di ko ñaan. Waaye bu dul loola, bu wooree jiital ñetti fan yooya lu jiitu tabaski, boroom xam-xam yi nee nañ baax na. Bu ko woorul, bëgg koo woor ci ayaamu tashriq, buñ tabaskee ba sa ëllëg sa mu tàmbalee woor, wala après fekk mi ngi Makka na ko woor. Moom ne Yàlla subhanahu dafa wax ne thalathata ayaamin fil hajj, na ko woor ci aj ji fekk aj ji jeexagul, te aj ji mi ngi jeex bu ñu tabaskee. Ñi nga xam ne dañoo yàkkamti dinañ fanaanaat Mina ñaari guddi di sànni jamra, bu ñu xëyee dem tawaaf yi seen aj jeex. Ñi yàkkamtiwul def fa ñetti guddi foofee sa Mina, saa suñu xëyee dem sànni jamra, bu ñu fa jógee dem Makka dem daal di tawaaf, aj ji daal di jeex. Kon daal fekk aj gi jeexul na fa woor ñetti fan balaa muy ñibbi. Bu ñibbee woor juróom-ñaari fan yi nga xam ne moom moo ko war ci hadiyu booba. Dañuy daal di taxaw foofa. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.